Plaisir de vous retrouver sur Sénégal 7 TV ci programme bi nga xamante ni saa su ne dañu am mbégte di ci ànd ak yéen, mais également di am mbégte di ko sekk tout le temps ak Abdou Karim Xrum Xax, waxtaan ak moom ci li nga xamante ni moom moo di ponk yi gën a fës ci actualité bi. Mardi bu jot nag lañ leen tàmmaloon bi lépp jotaay, waaye mardi bi passé nag dañoo amoon ngànt tax ba ñu daal di koy bëtal bi bésub tey ji. Waxtaan ak moom rek moo ñu tax a jóg, am li nga xamante ni moom moo di gis-gisam ci nu mu gën a yaatoo. Karim, am naa mbégte lool janoo ak yow, Karim bu Rappel à l'ordre, di la ziar, di la bàyyi nga nuyu. Tey nag solati nga ci beneen bu dàq ci bi nga solo.
Dégg nga, auzu billaahi mina shaytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Benn maa ngi lay nuyu di la ziar. Xam nga sama sister, xam nga gars yi dañoo xam ne Madame Diop sama waay la nag.
Waaw.
Sama gars la de, gars yi dañoo xam ne Madame Diop sama gars la. Donc maa ngi lay nuyu di la ziar, di ñaan Yàlla rek bañ fax lu ñuy xebe te lépp lu ñu fax rek ñu wax ko te Yàlla tax, xam nga. Di la dalal bu baax, di yaa may dalal, mais man aussi dama lay dalal ndax fii sama kër la, xam Ak plateau yu nice yu bees yi.
Sa kër la de. Waaw, gis nga tey ni ñu la teeroo.
Fii dafa nice, macha Allah.
Ni ñu la teeroo nii.
Temps yëpp damay ñëw fekk gars yi nekk ci chantier yi nag, xam nga. Anytime.
Nee naa la fii mooy jumay Touba. Liggéey bi du jeex.
Di nga ma rey. Ñu noonu daal ñu ngi bëggee ñëpp, ah. Di ziar ñëpp, di ñaan Yàlla bañ fa wax lu ñuy xebe. Et que ñu commencé ko ci bismillah rahmaan rahim, jeexale ko ci alhamdulilah rabbil alamin.
Allahumma amin. Alors Karim, tey fi ma bëgg ñu dooree bi lépp waxtaan nag mu ñeel li nga xamante ni moo di communiqué bi nga xamante ni depuis tout à l'heure nit ñaa ngi koy partagé, mu jugee ci Auchan Sénégal. Ñu ne: avis à la clientèle, conformément à la nouvelle réglementation, un droit de timbre de 1% est désormais appliqué sur tous les paiements en espèces, quel que soit le montant. Ce droit est collecté pour nos soins pour le compte de l'État, intégralement reversé au trésor public. Léegi daal képp koo xamante ni am nga achat boo def Auchan rek, dina am timbre bu toll ci 1% bi nga xam dinañ ko toftal. Après koppar gu ni mel nag dañ koy reverser trésor public.
C'est-à-dire xam nga, c'est-à-dire TVA yi, xam nga lépp, tout ce qui est, maanaam tout ce qui est, lépp lu nit di jënd Sénégal day am TVA 18 %, du dëgg? Donc yooyu ay mbir la yoo xam ne yàgg na si. Léegi nag ñoom peut-être mooy la ñu wax rek, dañu yokk taxes yi, dañu yokk impôt yi, taxes yi rek moo tax affaire di métti. TVA yi la rek, te yëpp trésor public la jëm, te li ci ëpp ay fonds politique lay mujj nekk rek. Xam nga en réalité taxes yi ngi gis nii yëpp après bokk na ci li ñuy jël ay fonds politique de. Du loolu dañ Sénégalais war nañ ko xam tamit. Man damay wax ma ni dama ne ñun Penda, vu li nga wax nii quoi, si Auchan beeg, pour ne pas faire de publicité ci Auchan bi ak ku mu mën a doon, maanaam li ma bëgg wax mooy ñun bi ñuy xeex la moo taxoon ñu doon xeex. Xam nga comprendre dama bëgg wax ni maanaam Penda, ñun bi peuple yëpp di génn nekk ci mbedd bi, génn massivement, ñuy dóoranteeg alkaati yi, ñii di xeex fii, ñuy lakk ay kër, di lakk ay oto, di songu nit ñi, ñii di dee fii tëdd ci bàmmeel yi, lan moo taxoon ñu doon xeex? Parce que sénégalais yi amoon nañu mel ni dafa mel ni par exemple man am naa portable, mais xam nga sama portable dafa toj, mais am naa portable quand même, mais ma ne man bugguma portable bi quoi. Léegi may xeex Penda pour am portable. Yow nga ne ma: Karim, man su ma ñëwee naa la jox iPhone 17 Pro Max. Léegi ma ne nag naa jóg taxaw pour am sama 17 Pro Max.
War nga yore téléphone bu toj bi.
Dañuy wax ah mais loolu dara, xoola dafa daanu rek. Xoola léegi Penda, yow nga ñëw ne ma su ma ñëwee naa la jox iPhone 17 Pro Max, nga ñëw non seulement joxoma iPhone 17 Pro Max.
Day wane ni gars yi jox ñu la xaalis nag yoroo.
Ah non, déglu rek, bàyyi sa yooyu waay.
Chaque jour ñu ne gars yi, chaque jour ñu ne Karim gars yi dañ koy jox ay
Penda man loolu man gis nga dama bul dagg sama ligne bi may wax, fi ma waxee fi ligne bi ma nekk dafa baax waaye dinaa bàyyi ma loolu.
Bàyyi ma
yooyu. Après nañ ñëw si loolu. C'est-à-dire comprendre nga ma ni ñu ne iPhone 17 Pro Max, may xaar iPhone 17 Pro Max, nga ñëw yow indiwoo iPhone 17 Pro Max, mais yemoo ci loolu, mais ndekete yow da ngay soxla sax sama portable bi sax mu dootuma ci jotati. Xam nga lii day planté, mais buy planté sax man daan naa wuyu léegi fa ma takkale ko, mais yow nga ñëw foqati ko, yow nga ñëw maanaam Pastef dafa ñëw nangu sax man sama portable bi ma yoroon quoi. C'est askan wi portable bi li ñu yoroon ko sug tuut ci yalwaan di ci takkale, xeeboon ko nag ak Macky Sall. Ñoom dañoo ñëw, ñoom sax léegi ñoom askan wi amatul loolu. Les gens nous disent ay non, dafa teel, da ngeen war a bàyyi ba tii ñi ngi soog a def 2 ans. Mais Penda, ñun waxuñu kenn, taxawuñu kenn leen tey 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 na kilo ceeb jar 10 dërëm. Ñun taxawuñu fenn wax leen tey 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 nangam courant bi nangam. Xam nga la dañu leen ne serait-ce que cin bu ndara neex su baxee xeeñ. Li ngeen am pouvoir bi ngeen yor, ngeen am ci mainmise, muy nga xam yàgg nañ ko xeex, muy yu taxaw ay principes fondamentaux yi nga xam ñi ngi fi. Nañu waxante dëgg. Li nga xam ne dafa bokk ci li ñu Sénégal yi doon xeex bay dee, mais c'est le minimum. Penda, c'est le minimum, mooy au moins Macky Sall moom takkoon na tubéy ji ba takk ko, solo na tubéy ji takk ko. Comprendre nga? Ñun li ñu doon wax mooy tubéy bi lañ bëggoon changer parce que dañu daa yàgg. Dañu bëggoon style couture bu gën a nice. Ñoom tubéy, ñoom ñu ñëw na ñoom amuñu tubéy. Ñun ñëpp ñu def àll ak neen, nga baal ma ci terme bi. C'est-à-dire loolu laa lay wax quoi. Mais bu fekkee ne ay dañu yokk taxes yi nii, fu yow fan lay taxes yi fan lay delluwaat si furul ci peuple sénégalais bi fa lay delluwaat, et ça devient très très compliqué. Moom ngay wax ay eurobond nag yi ngay dégg nii yëpp mooy ñun li ñu yaakaaroon ci ñoom, ñoom ndekete ci ñun lañ ko yaakaar ñun.
Mooy li ma la wax ci portable, ñoom dañoo ñëw nekkate mënuñ ñu jox dara, ñu lu ñu am ko surtout sax la ñuy jéem a gérer.
Diaspora bond bi tamit nekk li nga xamante ni moo di appel à l'épargne publique bi, collecté nañ ci li nga xam moo di 450 milliards.
Loolu la ñu wax.
300 milliards.
Y en a qui dit que c'est pas vrai.
La ñu tablé woon.
Y en a qui dit que c'est pas vrai.
Non, man recevoir naa fi tout à l'heure, ce matin, l'honorable député Abdou Sonko, nee na dëgg la.
Il va pas dire le contraire.
Am nañ 450 milliards.
Ban Député mouvance bi la.
Waaw.
Dina wax loolu dëgg. Ñoom ñi ngi wax rek, yaa ngi dégg ñu wax rek ak Pastef. Gis nga, il faut pas croire leur dire. Man gëwma seen i wax, man ay waxu Pastef gëwma ko. Je vous dis, ah, man dama lépp lu ñu wax dama ne c'est à vérifier. Moo tax j'apprécie beaucoup Pape Malick Ndour. Dama gis mu def benn publication ci affaire eurobond boobu noonu, diaspora bond, diaspora bond boobu, di wax pour plus de transparence par rapport ak xaalis bi ñi koy dugal, nan lañ ko dugalee, lan moo tax ñu dugal ko, lan lañ ci xaar, ñaata lañ ci am, lan la ñuy am comme retour, lan lañ si yaakaar, fan la xaalis bi jaar, transparence ci loolu. Xam nga, man sama problème yëpp ak ñoom loolu la. Au fait mooy, au fait, en réalité, même jub jubal jubante bi ñuy wax sax, transparence bi war a am ci ñiy gouverner amul, amul. Déggoo bërki dem Abdou Mbow naan dañu yokk budget ba présidence, dañ koy yokk mu dem.
Nee na dafa jóge 72 milliards dem ci 204 milliards.
Mais luy raison yi?
Waaw, mais loolu nag, l'honorable député Ismaïla Diallo, du premier vice-président bu Assemblée nationale, indi ci leeral. Nee na lu tax yooyu la yokkute, dafa am ay direction yi nga xamante ni seen budget à part la woon, dañ ko rattaché maintenant à la présidence. Nee na bu ci mel ni DER/FJ, APIX ak SOGEPA, SOGIP SA et cetera. Mu ne services yooyu ak yeneen services yoo xam boo ko xaymee toll ni 61 services étatiques, yooyu yëpp dañ ko rattaché à la présidence. Loolu mooy justifier li nga xamante ni moom moo di hausse bi. Ñu laaj ko lu waral lu ni mel, mu ne dafa jàpp ni prise de responsabilité rek bu président de la République du Sénégal par rapport en tout cas li nga xamante ni jot na fi am, mu ñeel ay li ñuy dégg détournement ak yu ni mel.
Penda, bi ñu soog a toog ci pouvoir bi, tous ces agences et directions là bi gars yi di wax dañu am ay salaires yu ëpp de 15 millions, de 18 à 15 millions, xam nga 15 à 7 millions, affaire yooyu. Ñun rappel à l'ordre, dañu def benn lettre dem jëbal ko ministère du budget des finances pour wax, pour ñu leeral ñu est-ce que loolu am na, est-ce que c'est avéré ou pas. Ba léegi kenn tontu wuñu. Penda, au fait, xam nga ñun lii yëpp, xam nga dama la wax ni la nit, dama wax chaque fois ma ne nit, pour nga nekk nit, nga jàpp ni nit nga, parce que nekk nit Yàlla rek moo ko xam, mais nga góorgóorlu, parce que ñun aussi Yàlla pour nga mat ko jaam foog nga nekk nit. Mais ñun dañoo matul sax nit, ñun kon mataguñ Yàlla jaam. Maa ngi koy commencé ci man nii, maa njëkk a waye ñëpp. Mais en réalité fi may waxee mooy doomu aadama yow da nga war a toog nga ne xam sama la ne nga lan moo tax nga doon xeex. Maanaam yow da nga war a toog sax man lan moo tax ma takk jabar. Noonu nga war a toogee guddi balaa ngay tëdd si lal, balaa ngay nelaw, nga ne man tey journée bi lan laa def te Yàlla rek tax. Tey wax dëgg Yàlla amul sénégalais bu sincère sa diggante ak sa borom, sa xaqulaay taala, sa biir xol, nga xam ni wax dëgg Yàlla Pastef a déçu le peuple sénégalais, parce que li ñu amoon kusub tuut penn yow, mais ci délestage lañ nekk ni sénégalais yi courant stable tul fenn.
Dëgg la de.
Mais ñun kon dañ doon xeex pour Sénégal cour, mais ñii mënuñu sax téye courant bi.
Te am na représentant au Sénégal bu ñu invité woon Info Matin, mu ne délestage yi dina gën a yokk.
Mais ñun fu ñu jëm? Mais penn, en réalité ñun lan moo taxoon ñu doon xeex?
Ci jamono bi nga xamante ni nag ñu ngi xeex waaye woyofal bi arab lekk sax ka ni ñoo.
Léegi raison lu yokk budget bi, léegi raison yokk budget bi fan lay revenir? Lan la ci askan wi di am bu fekkee ni ñu ngi dugaat ci délestage?
Ah waaye tam bu ñu expliqué ni dañoo rattaché yeneen service étatique kay, c'est normal que budget bi yéeg.
Man Penda, déjà li ñu waroon njëkk li jël balaa ñu wax yooyu sax mooy ñooñu seen salaire yi lan nga ci dégg yow boobu léegi bi ñu ko commencé ŋaañi di expliquer ne salaire u DG yi yegg na de 7 ay 18 ay 15 millions, 20 millions, lan nga si dégg? Fan la mujj? Kan moo si wax? Ñu wax affaire fonds politique moom soo koy wax moom da nga waxatuñ ko benn kilaarom, benn pas, benn gars yi di raxas oto yi quoi, mu naan non xaw na ma rey ci fajar gi, mu ne muy wax ak keneen, mu ne ko Sonko moom fi mu daanoo mooy fonds politique yi, fonds politique yi moom. Ma ne ko Sonko am na problème. C'est-à-dire moo tax gis nga nit booy wax, waxal loo gëm, waxal loo, c'est-à-dire Penda, le Sénégal va très très mal, nit ñi dañ sonn, dañ sonn.
Mooy mais coono gi nag askan bi dinañ ci jóg, c'est juste que ni pour l'instant nag c'est normal que mu tar fi ñu jëlee réew mi la ak fi ñu ko nar a jëmee.
Fan lañ jëlee réew mi, Penda? Mais fan lañ jëlee réew mi mooy lan?
Ah mais gisoo liñ la teg yëpp. Liñ la tegal yëpp.
Macky Sall bi mu fi nekk dañoo am délestage.
Redressement ba yeneen ak yeneen.
Penda, Sénégalais yi dofuñu quoi.
Sénégal 2050.
Penda, Sénégalais yi dofuñu. Man maay wax ak ñi may waxal dofuñu, ndax Macky Sall bi mu fi nekkee dañoo am délestage, courant da doon coupé. Macky Sall fekk fi coupure courant yi may tamit mu ñëw dindi ko. Nañu wante dëgg rek, Macky Sall defaluma dara. Damay laaj, Macky Sall dindiwu ko, ñun tamee nañ Macky Sall lu ne, dem nañ ko dëmm, defee nañ ko lu ne, mais dama ne Macky Sall courant bi xanaa moom ñafe woon na ba téye courant bi. Macky Sall ñafe woon na ba mais au moins di joxe ay bourses familiales. Mais Macky Sall stable doon na, il parvenait à payer les salaires. Dama xool waa aéroport Blaise Diagne, seen travailleurs yi ñuy ñaxtu ne mënuñ jotuñu seen salaire ba tey. Va voir ñaata policiers leen licencié, ñu toog ay 22 mois kenn rappelu leen, sans compter 30 000 employés li ñu dàq, Ba tey ñi ngi def ay prêt di yokk ay budget naa la ay dañuy jël di rattaché ko.
Moom laa la fàttale ni la lu nu mel li koy expliquer mooy anam bi ñu fekkee réew mi. C'est important ñu taxaw foofu, Karim.
Penda, xam nga dama ne la anam bi ñu fekkee réew mi mooy réew mi
Un état en ruine.
Penda.
Comme l'a si bien
Penda, xam nga damay wax sénégalais yi, gis nga Sonko bu jàkkaarloog ñun ak Pastef, Diomaye mii naan ñu ay naan ay Pastef sax laay wax, naan ñu dañu fekk état en ruine, yëpp nit ñi la quoi. Ñoom xanaa bu ñu ko fekkee ruine, dañu ko yóbbu feneen fu gën a yées ruine.
Ah, bu ñu fekkee loolu tamit duñ ko wax.
Lan lañ ci fekk?
Ils ont promis de gouverner en toute transparence, hein.
Gouverner en toute transparence.
Lu ñu gis loolu la ñuy wax askan bi.
Ok, léegi yow d'accord nga ni nekku ñoon ci délestage quand même.
Ah, délestage moom wax dëgg na.
D'accord nga ni Macky Sall, il parvenait à payer les salaires. D'accord nga ni Macky Sall dàquloon 30 000 employés. Ay ñoom Fadilou Keïta ak ñi ñëpp nekk nañ ci kaso bi ay un an, 2 ans, ñoo leen ñu rappel den fay seen salaire. Juróomi dërëm manqué aussi. Ñoom bi ñu ñëwee, li njëkk def mooy dàq ñi farul ci ñoom, dàq ñi di tànn ñu far ak ñu farul, dàq 30 000 employés, dàq fépp secteur bi ñoom pour rek parce que dañ ne ñoom ils parviennent pas à payer les salaires.
Non, nee nañ loolu ay contrat yu jaarul woon yoon lañ fa fekk. Ak ñi nga xamante ne dañoo amoon ay contrat te daawuñu xëy si heure.
Ok, d'accord. Et après ñu am contrat daawuñu xëy si heure, on peut pas, mais ñooñu mënu leen sanctionner. Ñi am contrat mënuñu xëy si heure, mënu leen sanctionner. War ñu wax leen sanction yoo xam du nekk sanction yu sévère trop trop, parce que ay parents lañ, ay parents, ay pères de famille lañ, ay responsabilité lañ am. Gouvernement, rôle am c'est pas di toroxal nit ñi. Rôle am mooy fexe yar, organiser affaire bi, ku nekk mën a fexe ba li nga am, li ngay jot mu nekk sa wërsëg, mu toll ak li nga am ci xam-xam. Mais gouvernement du ñëw di toroxal ay nit. Penda, ñii échec, lii échec total la, te il faut Sénégalais yi accepter ko, xam ni au fait Pastef, c'est l'échec total.
Karim, échec boobu nga employé, ñenn ñi loolu la ñu jàpp ba jàpp ni tey jii dañoo war a acté départ le PM. Gis naa fan yi ay pétition yu ne dañ koy signé pour départ Ousmane Sonko. Am sax ñu ne yow yaa nekkoon ci ginnaaw Sonko dégage bi. Gis naa la ci yenn ñenn ñi jàpp lu ni mel. Aussi ginnaaw loolu, gis naa tamit nga tenir yenn proposition ci benn plateau télé, nga ni yow àndoo ci Sonko dégage bi. Ñenn ñi jàpp ni li nga wax noonu ak li ngay xeex.
Contradiction la quoi.
Contradiction la, waaw. Lu mel tamit bëgg naa ci am sa.
Non, Penda, xam nga, merci beaucoup Penda, sa question bi am na solo. Xam nga lu tax dafa ça va me donner l'occasion ma expliquer, parce que xëy na peut-être wax naa, peut-être j'ai été mal interprété, wala peut-être li ma wax peut-être xëy na, mais en tout cas li ma gëm laa wax te.